Ci président Macky Sall ak liggéeyam ak jàmbaaram ak yërëm askan wi.
Asalaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen di ziare bu baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné bu baax a baax a baax, di like vidéo yi, di like vidéo yi bu baax a baax a baax a baax. Sama gars yi, tey dama ñëw pour waxtaanee benn mbir boo xam ne fan yi yëpp mu ngi def tour quoi. Mais nag instant bi tey li ma bëgg mooy tey ngeen teewloo ma te ngeen digloo ma xel gars yi. Képp koo xam ne dégg nga sama débuté wax te comprendre balaa ngay commentaire, xaaral ba xam fan laa jëm, parce que mën nga dégg ma commencé wax doo comprendre li may wax. Kon gars yi, maa ngi leen di ñaan ngeen teewlu ma bu baax a baax a baax, soo leen paree ngeen jox ma seen xalaat ci commentaire yi. Gis ngeen ki nga xam ne mooy Noble mi dëkk fee Touba, Baye Fall yi taal otoom ba naroon ko, mën naa sax mën naa ne jour boobu lu nekk mënoon na faa xew. Gis ngeen ni mu demee. Man nag dama ci am ay jàngat yu baree baree bare. Bi ci njëkk mooy avant may ñëw ci jëf jiñ ko jëf, damay ñëw ci moom jëf ji mu jëf wala wax ji mu wax ba pare, parce que lépp ci départ bi ngay commencer. Premièrement mooy Noble, li ngay jaawale mooy li ñu bari di jaawale mooy gis ngeen Touba, il faut que ñu am loo xam ne dañ koy nangu ñun ñëpp, parce que loolu Yàlla moo ko dogal, kenn mënu ci dara. Liñ war a nangu mooy Touba du Dakar. Touba dafa am titre foncier wu boppam, Touba dafa am constitution wu boppam, Touba dafa am président wu boppam. Loolu il faut que ngeen nangu ko. Constitution wu Touba dañ koo tënk ci benn kàddu, mooy ndigal. Ndigalu Touba mooy li nga xam ne moom la Serigne Mountakha wax, mooy ndigal, moom mooy constitution. Constitution bu Sénégal moom moo tënk ñëpp. Constitution boobu may na nit ki suñu la defee lu la naqari nga wax ko, waaye Touba mayuñu fa nit sëriñ bi joxe ndigal, donte ne ndigal li neexu la, nga génn di taxaw naan ñu ngi koy ñaawloo, ñu ngi koy naqarlu. Loolu nanguwuñ ko Touba. Touba boo fa taxawee sëriñ bi joxe ndigam nga taxaw di opposé wu naan li sëriñ bi digle neexuñu wala ànduñu ci wala yooyu, déedéet. Kon foofu dañuy nangu na foofu constitution wu Touba mooy li sëriñ bi bëgg. Xam ngeen ne suñu constitution wu Sénégal bi bañul ku sol tubéy, suñu constitution wu Sénégal bi bañul sax kuy tux, mën naa ne, parce que fii ngeen di gis nit ñu dox ci mbedd yor seen cigarette, te loolu yëpp dañ koy bañ Touba. Jigéen buy lettu mees, loolu yëpp dañ koy bañ Touba. Te loolu mu ngi tënku ci lan? Mu ngi tënku ci benn kàddu, ndigalu sëriñ bi nga xam ne moom moo naan bugguma fi lii, bugguma fi laa. Léegi nag imagineel nga dëkk ci dëkk bi ba pare, yow nga en tant que ngay jigéen ñu tere la mees, nga naan loolu de ànduma ci, waaw ñun jigéen ñi dañoo am suñu droit. Déedéet, gis ngeen ñun ñëpp am suñu droit, mais il faut que Touba yow ma fa nekk daal te leer na la ne la fay dox yow mënoo koo dund, ngir Yàlla génnal ndànk nga dem Dakar wala nga dem Thiès wala nga dem Mbour wala nga dem Khombole. Bu ko defee boo demee foofu nekk ci marché Colobane wala Sandaga, état bi ñëw jëlee la fa. Bu la neexee nga dem ci presse bi nga ñaxtu, parce que état bu Sénégal, constitution wu Sénégal may na la droit boobu. Gis nga Noble li mu def ne bu doon fii Dakar la kenn du ci wax dara, parce que am na ci droit bu boobaa. Mais Touba moom boo leen bëggee dégg-dëgg da ngeen koy nangu quoi, dañ koy nangu ñun ñëpp. Mooy sëriñ bi li mu wax amul kenn kuy taxaw naan d'accord ma ci. Am na keneen ku wax lu gën a garaaw li nga xam ne moom la Noble wax nag, parce que kooku wax ju ñaaw la wax.
Marché bi lañ fi am affaire yu dëmm ngeen ñu dund, mais lëppal ndeyam amul sëriñ, amul lenn.
Ngeen baal ma sax ci lii nii, waaye gis ngeen kii moo gënoon a yeyoo ay duma. Kii li mu wax moo gën a garaaw. Kii moom buñ ko duma woon kenn du ci wax dara. Mais Noble dangaa war a régler tuuti, parce que dangaa nekk ci dëkku jàmbur. Boo fa munta régler, génnal dëkk ba. Gis naa la nga joteeg Safinatul Amaan ci ay jamono yu yàggul dara, bi ñu leen fekkee ngeen di fubal, te Touba dañ fay tere fubal, nga fay fubal bañ jàpp la fa dóor la fa, nga génn di joteeg ñoom. Tey jii ñu joxaat ndigal Baye Fall yi ne leen nañ jële da géttu fi marché ba, borom palaas ya fa nekk ak maanaam ñi doon lal ci taliba ak ñooñu ñëpp, ay mbaar ak yooyu yëpp. Te yéen Touba ku fa dem xam ngeen ne mbedd 28 boobu ak yeneen mbedd yu mel ne moom ca marché ba ni mel jaaduwul. Bu ñu waxantee dëgg rek, bu dee ñun dañuy bëgg a mel ne Dubaï, bu dee ñun dañoo bëgg a mel ne Qatar, mais nañ organiser suñu réew mi. Nañ waxante dëgg, ñooñu noonu tey jii bu ñu leen doon jëlee foofu, amaana mën nañ leen faa jële yóbbu leen faneen. Xëy na nag ñàkk jële gi ñu leen fa jële te yóbbuwuñ leen faneen, xëy na foofu la problème bi nekk. Waaye lu ci mënti am mooy ay kawi tali moom du jaayukaay. Te mbeddu 28 boobu képp ku fa jaar oto sax xam ngeen ne bu fay jaar gars yi dañuy xëcc seen bagage yi, oto bi jàll ñu yéegaat ci kaw tali bi. Te loolu du développement sax. Il faut que ñun ñu xam ne suñu mental yi bu ñu ko bëggee changer, du Ousmane Sonko du kenn, ñun avant tout ñun ñoo war a organiser suñuy marché, organiser suñuy mbedd ba nga xam ne Imagine étranger bu jugee foofu, jóge Europe, ñëw xool suñu réew mi nu muy kiiwee. Mais loolu avant tout ñun ñoo war a njëkk a organiser wu. Mais loolu dafa bokk ci ñun ak état bi ñu àndandoo organiser wu defar réew mi. Tey sëñ Mountakha bu ne dafa bëgg a leeral mbeddi Dakar, mbeddi Touba yi, dafa bëgg a leeral mbeddi marché Ocass ba fu oto jaar mën a jàll, ku bëgg a dugg ci centre commercial dugg jënd correctement, dootuñu gis kuy lal ci kaw yi tali. Waaye loolu xel nangu na ko. Waaye nag moom dafay jaawale Touba ak Dakar. Noobul boo bëggee dëkk Touba, dund Touba rek leel. Bu sëriñ bi joxee ndigalam sa yoon bu mu nekk ci ay d'accorduñ ci ak ñaawlu nañ ko, loolu moom boo ko defee fii ñu jàppale la ci, waaye foofu kenn du la jàppale ci loolu. Loolu il faut que ñu xam ko. Te loolu ma wax leen ko fii benn affaire, même kuy taxaw naan loolu du yoon ak nangam nangam, loolu kenn mënu ko jële Touba. Na leer seen bopp, loolu moom na leer ci bopp ñëpp. Touba loolu kenn mënu ko faa jële, mooy ndigal moo fay dox. Kon loolu nañ ci maandu ñun ñëpp. Beneen bi ci topp mooy la nga xam ne moom lañ ko def ginnaaw ba mu defee li muy def ba pare, mooy agressé ko maanaam physiquement. Loolu moom kenn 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 àndu ci, kenn àndul ci agression physiquement boobu, mooy taal bi ñu taal oto mag, parce que loolu bakkanam sax mënoon na cee des. Te yaakaar naa ne Noble jëful jëf ju ñu war a mën a jëlee bakkanam ci li ma yaakaar bokk. Bu dee dafa jàdd, yaakaar naa ne la maam Cheikh Ibrahima Fall waxoon, maam Cheikh Ibrahima Fall dane woon boo leen fekkee ku wàcc yoon, bu leen taxaw ci kaw yoon wi naan ko dangaa wàcc yoon, da ngeen wàcc yoon wi fekk ko fa mu nekk, man ko faa jële yéegalaat ko ci kaw yoon wi. Loolu mooy li nga xam ne moom lañ war a def ñun ñëpp. Maanaam nit ki gis nga ko mu def lu jaaduwul, bu jaree ngeen jàpp ci loxoom yóbbu ko ba sëriñ ba mu sukk fa jéggalu kàddu yi nga xam ne moom la wax, te ngeen xamal ko ne ko boo ko defaatee kat lii ak lii moo la cay fekk. Bu munta respecté sarti Touba ngeen génnee ko Touba, ndaxte sëñ Muntaxa, ndaxte déggal naa sëñ Muntaxa, Touba nit nekk na fa ñàkk respecté ay sarti Touba ñu génnee ko Touba ba tey. Te man li may wax am naa ci leeral, am naa ci koo xam ne mënoon naa tudd turam, ñàkk a war respecté war may Touba moo tax ñu génnee ko Touba. Kon tey moom Noble mi bu mënul respecté sarti Touba nañ ko génnee Touba. Waaye nag agression physiquement ba nga xam ne leneen ak leneen mënoon na ci am, loolu moom amul kenn ku ko rafetlu. Te la maam Serap Fall waxoon rek, ëpp doole te doon noggatu, ëpp ñëpp doole te doon noggatu kenn, jiitu ñëpp taxaw xaare, doo tooñ kenn te ku la tooñ nga baal ko. Loolu yaakaar naa ni exemple la waroon a doon ci ñun ñi nga xamante ne ni ay taalibe lañ ci wàllu wuñ mënti doon, ci côté guñ mënti féete. Buñ gisatee nit ku jàdd nañ ko jubbanti, waaye buñ dal ci kawam agressivement, parce que loolu leneen ak leneen mënoon na caa xaw. Noble mënoon nañ koo jàpp ci loxo yóbbu ko ba ci sëñ bi, ñu ne ko da ngay jéggalu. Te it Noble na mujj tey sëriñ bi joxe ndigalam nga taxaw naan ànduma ceeg li ñuy li xew ñaaw na wala nangam ak nangam, bu ko defaatee ñu génnee ko dëkk bi. Waaye agression physiquement vraiment loolu moom kenn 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 àndu ci, kenn àndu ci. Man de rafetluwuma ko. Waaye nag lu jiitu loolu moom it ak ñiy waaj a wax li muy wax, bu sëriñ bi joxatee ndigal buñ ci àndul nañ ci maandu. Waaye di taxaw naan ànduma ci, ñun loolu duñ la ci jàppale. Fii ci Dakar wala Gée wala Pikine wala fu mu mënti doon, bu la fa état bi fekkee jële la fa ci jëlin woo xam ne àndoo ci yow, am nga ci droit nga taxaw nga ne ànduma ci. Waaye nee naa leen loolu foofu la, fii la. Waaye Touba moom benn kàddoo fa am, benn ndigal moo fa am, mooy ndigalul sëñ Muntaxa. Képp koo xam ne la fa sëñ Muntaxa di digle arrangé wu la, yow da ngaa bëgg di sol ay tubéy wala ngay léttu ay mees wala ngay wala ngay wala ngay wala ngay jëlal say bagage nga génn Touba. Loolu mooy jàmm ji, parce que Touba dafa am titre foncier na leer. Mais nag nekk ci biir dëkk ba di kaas yenn affaire yi ba ci ndigalul sëñ bi nga ciy kaas naan rafetlu wuñ ko moom, loolu moom vraiment d'accord uñ ci. Waaye tamit lu nit ki mën di def ay dóor d'accord uñ ci, ndax sëñ Muntaxa moo njëkk a ñaawlu dóor yi, ndaxte jour bi nga xam ne ci la mbir mi am sëñ Muntaxa daa joxe ndigal ne ñaawlu na ko.
Kenn ku ne si ñun da ngaa sukkoon wax ki la ki nga yaakaar ne ko jébbal naa la sama bopp ba àddina ak àllaaxira, loo ma digal dinaa ko def, loo ma tere dinaa ko bay. Sëriñ bi nag daa joxe ndigal wax ne Cheikh Mouhamadou Mountakha woo na ko, wax ko ne ko lii xew fii ci poste contrôle am na si lu ko metti lool, contrôle am na si lu ko metti lool. Sëñam ni ne fa tut yéenee nekk si lenn loo xam ne metti na sëñ Mountakha, te lay tax loola saabu raw mooy yéen taalibe yi ngeen déggal ko rek. Sëñ bi dama bëgg nun ñëpp ñu dellu sa kër ya, bu subaa jàmm ñu xëyaat ci waar wi setal ko ba mu set.
Ginnaaw nag sëñ Muntaxa ñaawlu na ko, kon yaakaar naa ni ñun ñi tamit war nañ koo mën a ñaawlu. Te.
Te lu sëñ Muntaxa ñaawlu mooy sëñ Touba ñaawlu na ko, lu Sëriñ Touba ñaawlu mooy Yàlla suñu borom ñaawlu na ko. Ginnaaw sëñ Muntaxa ñaawlu na la fa xew, mooy la fa xew rafetul. Kon mooy dóor yañ ko dóor, wala même buñ ko dóorati, agressé bañ ko agressé, yàq alalam, rafetlu wuñ ko, ndaxte amaana bu ci police yamul woon heure bi laneen la ñuy wax. Kon loolu kenn rafetlu wuñ ko. Ëllëg ci sibir bu lu mel ni amee, nañ ko réglé ci beneen façon, waaye dal ci kaw nit di ko agressé, loolu rafetlu wuñ ko. Fi may daanelee nag mooy gis naa ñoo xam ne ñu ngi profité di jaay ay seytaane naan noobul ci booy Sonko yi la bokk, moo tax mu arrogance, moo tax mu réew. Yéen ñiy wax loolu, xanaa gisoo leen vidéo bii.
Waa asalaamaaleykum mbokk yi, di leen wax ne les jeunes de Touba 28, voilà, ñun xale Touba 28 yi nga xamante ne nii dañu kontaan ci président Macky Sall ak liggéeyam ak jàmbaaram ak yërëm askan wi ak xam li Sénégalais yi di dund. Toujours ñu ngi ciy taxaw. Boo leen gisee, gis ngeen fan yi projet yi taxawal nga xamante ne liggéey boobu ñun ñëpp a ci teg suñu bët. Ñun nag waa Touba, ñun ndaw ñi nga xam ne ñoo ngi Touba 28, ñun ñëpp dañu taxaw ci ginnaaw Macky Sall, ànd ak moom, jàppale ko. Ndax kat Macky Sall, bu ñu fàtte ne bépp kilifa bu fi jaar, santaloon nañu ko, gërëmal nañu ko, ñaanalal nañu ko, mi sëñ Saliou, sëñ Alaaji Baara, sëñ Sidi Muxtaar ba ci sëñ Muntaxa. Kon nag ñun nañ leen jàpp ci Macky Sall, jàppale ko, ñaanal ko. Voilà, lim jëm nii mu am ci ndam, ñun Macky Sall rek moo ñu jig. Voilà, parce que li muy liggéeyal Touba gis nañ ko, te duñ ko mas a wor nag. Waaw, duñ ko mas a wor, kontaan nañ ci moom. Président Macky, na sa xel dal, ñi ngi sa ginnaaw. Waaw, ñi ngi sa ginnaaw, ñun waa Touba ñoo ngi sa ginnaaw bu baax a baax a baax a baax. Di wax ne bul tiit, bul ragal dara, fii yaa ko moom. Voilà, fii ñun ñëpp ñoo ngi sa ginnaaw. Gis naa nag sànq, xaw ma waa Yeewi la, xaw ma waa ñan la, aw na nii ak seen ñeenti nit. Voilà, ak benn garde corps bi ci ne muy cinq personnes. Biñ fi jaaree, li leen gars yi wax ba dégg nañ ko seen nopp. Gars yi ne nañ fii président Macky fi ne. Voilà, jaar nañ fii ci réseau bi nag, gars yi waxoo leen, wax leen lu ne, amuñu fi dara.
Fi ngeen jaaroon fépp nag naan ne booy bi booy Sonko la, jaaraat leen fa ngeen ne booyu Ndafa la. Kii Sonko xamu ko, Sonko àndut ak moom, jéemut a ànd ak moom, moom ci boppam Ndafa la àndal. Kon yéen ñi doon diaboliser naan booy Sonko yi la, booy Sonko yi rek ñooy reewee ni, xam leen ne nag booy bii du booy Sonko, booy Ndafa la. Bàyyi leen lu xew ngeen dugal ci Sonko, soof ngeen torop te bëgg affaire seytaane. Yab ngeen Sonko, yab ngeen Sénégalais yi, lu xew ngeen dugal ci Sonko. Maa ngi leen gis ñu naan booy Sonko yi la, booy yi dañoo réew, booy kii du booy Sonko, booy Ndafa la. Wasalaam.